Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñëwaat nañ ci suñ téere bi di Tasawudu Sixaar. Tey ñu war a jël leçon juróom-ñaareel bi, faslun fi yawmil axiri kafana allahu taala axwaalahu. Tey bunt bi ñu war a jël mooy bunt bi nga xam ne dafay leeral xew-xew bis bu mujj ba, mooy yawmal xiyaam. Bëri tur dafay tegtale màggu mbir, te bés bi suñu borom tudd na ko ci ay tuddin yu wuute ci alquran: yawmal xiyaam, yawmul aqar, yawmu diin, yawmul xasr. Kon bés la boo xam ne bu jar bàyyi xel la, mbokk yi. Mu ne faslun, li bunt la, fi yawmil axiri, buy leeral ci mbiru yawmal xiyaam. Kafaana allahu, Yàlla ñu fegal moom borom bi taala mu kawe mi, ahwaalahu, ay njàqareem. Imaanukum, seenu gëm, bi yow mi ca bés ba, tasdiqu mooy dëggal, bi ca moom bés ba, wa bi lési ak la nga xam ne xad ixtawaa làq na ko. Fante bi na nga yow ka nasri, ni ki tasaaroo ga, wal xasri ak pang ma, wal kal misaani, ni ki balance ya, wal xawdi ak déeg ba di kawsara, wal jannati ak àjjana di kër ga ñëpp bëgg a dem, Yàlla nañu ca dem, wa niiraana ak sawara, kër ga ñëpp di muslu, Yàlla nañu ci Yàlla musal, wa ka siraati ak niki siraat, wal muruuri ak jéggi gañ war a jéggi siraat, wal xisaabu ak regle gañ war a regle jëfi jaam yi, wa ka safaati nabi ak tinuk yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu borom dana ko jox mu tinu ñoo ko soob, wal iqaaba ak mbugal ma. Yu xaasibu dinañ regle almaru camsi alal xitmiiri ci xitmiir, ma al fatili ànd ak fatil ja, wa ala naqiiri ak naqiir ja. Wal farqu teqale gi nga xam ne moo nekk bayna luqati naqiiri, diggante baat bi ñuy wax naqiir, wa luqatil fatili ak baat bi ñuy wax fatil, wal xitmiiri ak baat bi ñuy wax xitmiir. Naqiiru xaa, baat bi ñuy wax naqiir, zahrul nawaafili mooy bitib saal ba, wal fatiilu baat ba ñuy wax fatil, fii baatinihaa moo ne ca biir saal ba. Yakuunu dana nekk mayis ci xel, yaa nabil yow aji yowu ji. Wal xisratul baydaa yi, la nga xam ne si mooy der su weex sa, fi tafsiri ca la nga xam ne si ni mooy pirima, hiyalati mooy la nga xam ne yudaa danañ ko wooyee bil xitmiiri ci xitmiir. Yaqa wa yaqaw dana tabbi alxisaasu fayantooga baynal jamaa ci diggante rab wa amoon béjjën, wa baynal qarna rab wa amutoon béjjën, baynal jamaa ci diggante rab wa nga xam ne amutoon béjjën, wa baynal qarna ak rab wa saxoon béjjën, lil adli ngir ak maandu. Yàlla dana jël rab yi amutoon béjjën mu saxal ko béjjën, mu fay ci rab yi amoon béjjën te loroon ko ngir ak maandu ca bés ba. Kon mbokk yi, loolu mooy fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara. Li mu la wax ci diggante naqiir rek fatil ak xitmiir, xam nga ne saal la der wu weex wu ci biir saal, gis nga tàndarma boo koy lekk, boo xaree tàndarma bi lu weex lu sew lu tuuti li nga xam ne mooy tafu ca saal ba, diggante di dox diggante doomu tàndarma bi tàndarma ji, xam ngeen ne loolu amul solo. Te suñ borom nee na ku jëf lu toll noonu dees na la ko fay. Kon mu ne lil adli ngir ak maandu gi nga xam ne nekk na sama ca foofee, maandu gi nga xam ne nekk na ci yawmal qiyaam. Sakartuhu, sëriñ bi nee na sant naa Yàlla, ala firaqiya ci tàqale gi ma tàqaleeg alxisaaba li nga xam ne si mooy réglé gi nga xam ne si ni dañ koy réglé ay jëfi jaam, wa jaalihi ak def gu mu def kulliyati sama lépp xayra ixtisaab mbir ngën gaa sàkkuy tiyaaba ay yiw. Almawtu dee, su'aalun ak laajte ba, wal azaabu xabri ak mbugalum bàmmeel. Ñett yi mu la wax nag yadxulu dana xew de fii yow mi ca bés ba alazimi ba di aji màgg fadri na nga xam. Nga ne kon buñ xësee taxaw nan la ñuy waxatee mbugalu bàmmeel? Mu ne la li xew kay mooy alxiyaamu is ngir alxiyaamu taxawaay ba, xiyaamataani ñaari taxawaay, asuxra gu ndaw ga, mamaatu mooy dee kullimal insaanu bépp doomu aadama, kon mbugalam bàmmeel dugg. Wa baaduha gannaaw loolu alkubra gu mag gi, wa tilkal nafxu mooy googale ëf fi suuri ca buftama, mooy ba nga xam ne malaaka mi ëf na buftama nag ñëpp daal di teggi. Laa yaati du ñëw mabii sama jaayante fasqun ak firiku. Kon bunt bi fii la yem mbokk yi, muy bunt bi jara bàyyi xel. Lépp lu waay di nëbb buñ taxawee yawmal xiyaam dana leer.
Kon lu waaye def na doon lu baax, ndax kat fii kersa amu fi de, fii it yàgguñ fi, dañ fee jaar rek te dañuy jàll. Noppalu xaju fi, noppalu mooy ki war a kii noppalu ëllëg mooy ki nga xam ne egg na fekk léppam jag, léppam baax. Kon Yàlla nañu ko suñu borom defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.